Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Salaam salaam gars yi, ñu ngi leen di bëggee, di jox kenn ku nekk fi nga nekk sa wàccuwaay, di leen jaar, di leen bëggewaat bu wér a wér a wér a wér wér. Moustapha élément Bart, maa ngi leen di jaar, di jox ku nekk sa wàccuwaay, di jox ku ne fi nga ne, di la jaajëfee, di la encourager, di encourager patriote yëpp, di jox, di nuyu particulièrement ñi nga xamante ni ñu ngi bitim réew tamit, te nga xamante ni tey li xew seen réew ñu ngi ci participer, di ci bay seen waar ba mu mar. Donc ñu ngi leen di bëggee ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi bitim réew. Tey ñun Yàlla jagleel nañu, ñun ñu ngi fii Sénégal, mais lépp lu ñu war ñun fii Sénégal rek mu ngi leen di tax yéen tamit lu leen war ci sénégalais yi ak li war ci seen réew yéen a ngi koy def, parce que bëri na ay koom-koom gu bëri buy dugg ci Sénégal ci yéen lay jógee. Donc ñu ngi jaajëfee ñu nekk waa bitim réew. Balaa ñuy commencé, balaa ñuy oublier tamit, ñu koy commencé rek mooy jaale ñi nga xamante ni génn nañu àdduna ci manifestation yi passé. Donc ñu ci jaale ñëpp, di leen wax ni di leen masaw, di leen wax si leen digaale, te Yàlla na leen Yàlla yërëm. Te am nañ ci yaakaar. Lu tax ñu ne am nañ ci yaakaar? Parce que kuy xeexal sa réew ba Yàlla moom sa bakkan, yaakaar naa kooku jihaat la. Waaw, kuy xeex injustice, di xeexal sa réew pour mu développer, kooku jihaatkat la. Yërëm naa lool ñi nga xamante ni, ngeen baal ma ci kàddu bi, ay naaféq lañu. Dañuy toogee nale di wax naan waroo xeexal sa réew, wala boo demee xeexal sa réew dañ lay jàpp tëj la, wala sa bakkan mën na cee rot. Bakkan moom Yàlla rek ko moom. Fu mu la waxee ni dafay rote, ala kullihaal dafay rot. Bu sa sono sa bopp, bakkan bu ñam dund moom di nga ñam dee. Waaw, muy ci fii, muy ci fee, ak fu mu mënti doon, da ngay faatu. Yàlla na yéex nag, ñu ngi loolu la ñuy ñaan, loolu ñëpp di ñaan. Yaakaar naa nag ñaan moom bu doon nangu ci Yàlla na yéex, yaakaar naa ñëpp dinañ yéexle, parce que saa su ne, saa yoo xëyee di nga ñaanal sa bopp wala nit ñaanal la ne la Yàlla na yéex. Te kon yaakaar naa ñaan yooyu bu daan dal, kon ñëpp a yéexle. Mais nag borom bi moom moom bakkan, borom bi mooy jël bakkan. Ñooñu ay martyr lañu. Donc ñu ngi leen di ñu am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér a wér, parce que ku xeexal sa réew ci yoon, xeexal sa réew ci jom, ci fullaak, ci fayda, ba Yàlla jël sa bakkan, ah waay sawaay, ku yaboo nawloo la wala ku yabu am ci yow yaakaar, parce que nag Yàlla sax mooy àtte. Beneen bu ci topp, ñu ngi masawu tamit ñi nga xamante ni am nañu gaañu gaañu ci manifestation yi. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax, te Yàlla may leen wér ñu jugaat incha Allah. Te Yàlla da koy def, ndax Yàlla moom il est pas injuste. Man loolu, man foofu laa koy atte. Gis nga, Yàlla il est pas injuste, Yàlla dafa juste. Booy xeexal cause boo xamante ni cause bu noble la, di ko xeexal sa réew, te dara da ñorul la ci lu dul sa réew, wutoo ci alal, wutoo ci puukare, wutoo ci, defoo ci naaféq. Ah non, Yàlla dalay aar. Même gaañu baañu boobu noonu sax, Yàlla ji peut-être gis nga jaam bu Yàlla fàttewul rek la Yàlla di teg lu métit. Jaam Yàlla bu la fàttewul rek day teg métit, parce que gis na, dégg na, danaa dégg sama maam Alaaji Malick ñu daan wax ni dafa toog 3 weer yoo xam ni feebarul, muy toog di jooy, mu toog di jooy. Gars yi ne ko looy jooy? Mu ne ah, ma ne dama toog 3 weer yoo xam ni feebaruma, kon Yàlla suñu borom fàtte na ma. Yàlla jaamam bi mu gën a bëgg rek lay teg lu ko metti. Foofu lay xamee ne ndax jaamam bi gëm na ma wala gëmuma. Bañ a saalit te xam ni Yàlla rek dongo fi ne. Beneen bu ci topp, Mooy comme ni ñu koy waxee, dégg nañu ci affaire manifestation yi, dégg nañ ay ñi fi génn, ay ministres yi fi génn. Kenn kee njëkk génn moom taxaw ne di ñu jiiñ ay terroriste. Sénégal amul terroriste, ñun duñu ay terroriste, nous sommes des nobles yu génn di xeexal seen réew, di xeexal xale yi nga xamante ni tey amuñu liggéey wala seen loxo jotul seen ginnaaw, di xeexal baykat bi nga xamante ni ma nga ca àll ba di bay te amul lu mu góob ba dem jaay ko, di xeexal nappkat bi nga xam ne mu ngi napp mënul am jën, di xeexal suñu jigéen bi nga xamante ni ma nga fee ëmb war a dem wasini te amul ambulance bu ko yóbbu. Yaakaar naa ñooñu duñu ay terroriste. Comme ni ko Barthélémy Dias waxee, terroriste weesuwul ngay noot sa askan, ngay napp sa askan, di tere sa askan dund, di tere sa askan mu wax, di tere sa askan mu génnee li ko naqari. Loolu weesuwul terroriste. Gis nañu beneen ministre tamit bu fi génn taxaw ne mbër yi ñoo amul combat moo tax ñu génn dem di ko waxee ci télé français, génn ne mbër yi ñoo amul combat moo tax gars yi génn di manifester wu. Ragal naa, tiit naa ci mag bu dul wax dëgg. Réew lu koy gën a suuxatloo mooy mag bu dul wax dëgg. Gis nga tubaab yi, bu ñu ko nëbb, bu ñu ko werante, te bu ñu ci am du secret. Tubaab yi lu ñu leen mën a waxal lenn moo tax ñu ñuy raw mooy dëggu, gëm seen bopp, gëm seen réew. Lu ñu wax ñoom gëm nañ ko, te ñoom li ñuy def daf fekk ñu gëm ko. Loolu rek la ñu tubaab yi rawee, parce que fonk nañ doomu aadama, bëgg nañ seen réew, gëm nañ seen bopp. Waaw, loolu la ñu tubaab yi rawee. Mais bu fekkee xel, xalaat, Yàlla jox nañu ko, jox ko bépp doomu aadama bu mu sàkk, ne la jox naa la xel, jox naa la xalaat. Nit ñi fu ñuy rawante mooy ci xel. Mala yi lu ñu wutal ak ñoom mooy xel. Yàlla bu demee ba jox nit xel da joxul mala yi xel, kon ñun li ñu jox mooy ñu xalaat. Gis naa bërki démb benn vidéo, waa ji taxaw ci ay kanamu policier fee ca biir France, ak lu ñu mën a waxal nag, di wax ak policier naan leen seen yoon nekku si, lii suñu xeex la, suñu maam yi ñoo leen xeexal ba ngeen toll fi ngeen toll tey. Kon tey boo leen duggee ci lii, naaféq lay doon. Ñun ñooy xeexal suñu cause bopp, parce que yéen a fi tegal ñoo xamante ni jëriñu ñu dara, ñu ngi noot, ñu ngi arrogant, ñu ngi saaga, ñu ngi wax lu ne. Policiers yi toog ne cell parce que respecté nañ doomu aadama. Boo demee ca tubaab ya, boo feebaree, boo ñëwee ci seen hôpital yi, balaa ñoo xam leen dinañ la faj ba pare, doo ko xam yow ci loo ne ak ci lan nga am ak foo dëkk ak foo ci lan ngay liggéey. Dinañ la faj ba pare. Mais fii suñu dëkk muy Afrique, peut-être Sénégal, ngay dem hôpital di faju ji, ñu lay ñàkk kersa, wala ñu naan la sa mbokk na ñëw. Am naa xarit boo xamante ni tey mu ngi nii 8 ans yi ni doxul. Xam na moo tax doxul? Dafa def accident moto, dem ca hôpital ba. Xam la lañ ko doon wax? Il faut nga xaar ba sa mbokk ñëw. Tey waa ji tànk bi damm na ba lemu, ñu koy laaj ay poche boo xamante ni 10 000 francs xaw ma 15 000 francs lay jar. Ñu ne ko foog nga xaar ba sa kii ñëw. Mu ne leen faj leen ma, samay mbokk ngi ñëw. Gars yi teg ko fa, deret bi di tuuru ba tey 8 ans mu ngi nii doxul. Sa ay njiit jël alalu askan bi di ko pasar pasare, jël seeni mbokk teg leen fi ñuy lekk ay milliards, jël seeni ay nawle teg leen fi ñuy lekk ay milliards. Tey yow nga jug di xeexal sa réew, nga dégg benn naaféq jóge fee naan noo waroo xeexal sa réew, wala boo demee ñu ray la, wala boo demee ñu tëj la. Ragal yàpp Yàlla la. Xeexal sa réew bokk na ci jaamu Yàlla. Xeexal sa réew bokk na ci jaamu suñu boroom. Yonent bi dafa xeexal diine ji mu ñu jox, xeexal ko Sénégal, xeexal ko monde entier, ñëpp ñi nga xamante ni tey ci xeetu yonent bi lañ bokk, mu lañ koy xeexal. Mais terewul amoon na ay noon, amoon na ñu ko doon contre.
Mais mu koy xeex tey ba tey fu ñu toll tey, ñuy dox ci xeetu Seydina Muhammad, ci leeram, bokk ci xeetam, di dox ci leeram. Serigne Touba Mbacké dafa ñëw xeexal sénégalais yi, xeexal islam. Terewul amoon na ay noon, terewul amoon na ay noon. Ba tey sax am na ay noon yoo xamante ni bu leen waxee gëmuñu sax luñ ci loolu, mais lépp xam nañu dëgg la. Di nga da ngay nekk ci dëgg, mais nit ki da nga xam ni ci dëgg nga nekk de, mais dafa lay contre parce que noonu mooy loolu. Ñu ngi jégalu ci bi mooy daw. Maam Alaaji Malick amoon na ay noon te dafa doon xeexal lislaam. Bukunta Njaasaan, Maam Baay Ñas amoon na ay noon. Kon moo tax ma ñëwaat encore ci ñi nga xamante ni génn nañu àdduna, dañuy am yaakaar ci ñoom saa su ne. Ñu du tere dinañ leen ñaanal, mais dañuy am yaakaar ci ñoom parce que dañoo xeexal seen réew. Ay xale yoo xamante ni peut-être sax am na ñoo xamante ni rey nañu leen te bokkuñu woon sax peut-être ci manifestants yi, bal fekk na leen fa rey leen, ñuy jooytu di mettitlu pour lan? Sénégalais ak noble bi mu nekk, sénégalais ak cër bi mu am, même bu génnee di xeexal réewam, pourquoi ay bal réel? Looloo tax ñuy wax pourquoi ay bal réel. Yàgg nañ fi dóor ay lacrymogène, kenn waxul. Yàgg nañ fi dóor ay bal blanc, kenn waxul. Mais pourquoi ay bal réel? Ba li xew démb gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, ay takk der yu daw di tëb ci kaw ay toit, di dugg ci kër jàmbur ba rey fa nit. Ñaaw na, rafetul. Waaye nag ñu wax leen ni billaay, ku nekkul ci lu dëgg, bés dina ñëw di nga ko fay, di nga ko fay, ala kulli haal di nga ko fay. Parce que gis nga nguur gi fi ne, par force, par la force dafay jeex. Nguur gi fi nekk par force dafay daanu, incha Allah. Nguur gi dul jeex ci Yàlla amul. Que ñun ñu des fi, que ñun ñu dem, dina am ñeneen ñu fiy ñëw te dinañ gëm seen bopp. Donc foofu lañ doon commencé di jaale ñëpp, di wax ni tamit xuppaate wala nappaate, ça ne passe pas, parce que force reste à la loi. Gis nga, loi daf ñu permettre ñun képp kuy sénégalais nga résister. Ñun képp kuy citoyen, may nañ la nga résister, te la résistance va continuer, incha Allah. Nappaate du fi jàll. Waxuma la sax jeel bi, mais bu leen neexee ngeen rey nit ñi, parce que ci dëgg boo dee ci dëgg moom, bu la neexee santal Yàlla. Bu Yàlla jëlee sa baat ci dëgg, santal. Bu jëlee sa bakkan ci dëgg, non, santal Yàlla, parce que dëgg rek ay dëgg, te Yàlla ñu Yàlla may ñuy dox ci dëgg. Mais nag comme ni ko waa ji waxee woon, sénégalais yi wala yenn njiit yi dañoo dem di fen, di fen bay gëm seeni fen, ba yaakaar ni fen yooyu sax dëgg la, ñu ciy dox di dem. Mais duñu tere ñuy résister, parce que ñoom ñoo suñu droit la, te on va le faire, incha Allah. Loolu dafa leer. Beneen bu ci topp, lu tax leneen, lu tax ñuy topp di wax lu dul gis fi injustice bi nga xamante ni mooy lan? Jël ay nervi yoo xamante ni tekkiwuñu dara, jox leen ay armes, ñu wàcc ci askan bi, di dox ci kanamu policiers yi. Buñ jugee taxaw naan non, booy yi waruñu manifester. Waxuma la booy yi, du booy yi fii, mag ñeeg paa yeeg maire yeeg booy yeeg jigéen ñi, ñëpp a manifester wu ak ci noo du mu mën a doon, muy ci message, muy ci réseaux sociaux, muy ci lépp, ñëpp a manifesté wu, ñëpp a joxe seen ras-le-bol ci dëkk bi ni muy doxee. Loolu taxul ñuy tiit, taxul ñu dellu ginnaaw ci lan da ngeen di traqué, nan da ngeen di traqué jeunes yi, nan da ngeen di dem jëli ñu doon manifester. Non, saa yi arrêtons ñuy yëfu caaxaan yi ñuy def. Xam ni Sénégal moo ñu ñor, ñun Afrique moo la ñu gëm, Sénégal la ñu bëgg. Noot bi dafa doy, sàcc bi dafa doy, injustice bi dafa doy. Dañoo bëgg a souffler beneen vent bu bees tàkk. Yàgg na ñu koy wut. Am na ñoo xamante ni damay toog ak ñoom, ñu naan ma Ñoom ñëpp a yam. Non, ñoom ñëpp yamuñu, parce que gis nga, booy wut doo découragé. Gis nga, jàmm booy wut, yow jàmm borom bi, gëm suñu borom, booy wut bul découragé, wut ko, xut ko, wut ko di te Yàlla bés dina ñëw mu may la li gën. Te incha Allah ñu ngi ci yoon bi, Yàlla dina ñu may lu gën. Comme ni ma ko waxee jour bale, xeex bi dépassé na sax Ousmane Sonko, mais suñu démocratie la ñuy xeex. Fu mu toll nii, suñu démocratie la ñuy xeex, suñu gëm-gëm la ñuy xeex. Suba suñu doom yi tey war nañ ñëw fekk fi leneen loo xamante ni Sénégal dafay positif, duñ fi fekk Sénégal bu négatif. Suñu doom yi bu ñu ñëwee dañuy wax suñu papa yi lan la ñu xeexalee woon. Nit dafay ñaan Yàlla di am way bu rafet. Boo génnee àdduna ñu ne waa ji moo fi defoon way bu rafet bii wala moo fi defoon lu positif bii. Ñaanuñu Yàlla di génn àdduna ñu ne ñu di am way bu ñaaw. Loolu mooy suñu mission ci Sénégal, loolu mooy suñu mission ci suñu dëkk, loolu mooy suñu mission ci Afrique. Amuñu leneen lu dul Afrique, amuñu leneen lu dul Sénégal. Kon nag xuppaate nappaate non du jàll, sama waa ji, du jàll. Wax leen ak sénégalais yi normal. Soxlawuñu ñi nga xamante ni ay mburoog soow yi nga xamante ni dañoo dem jaay seen ngor ba pare ñëw taxaw ne ñoom dañuy wax ak sénégalais yi. Soxlawuñu ñi jaay seen ngor ba pare ñëw naan dañuy conseiller sénégalais yi. Ñi gëm seen bopp, sénégalais yi xam nañ leen. Ñi nga xamante ni ñoom xam nañ li devoir, seen devoir ci seen réew, xam nañu leen. Kon du nappaate, ah, du ñëw ñàngal wala du ñëw ne non dama lay tëj. Koo fi tëj bu génnee tamit ak foi am, amul lu muy ragal, dafay continuer la résistance. Man comme ni ma koy waxee, sama mag ci gouvernement bi la bokk, mais sañul sax taxaw sama kanam di ma wax, parce que dama ne ko man sama réew laa gëm, sama réew moo ma soxal, te si jaamu Yàlla la bokk, te dinaa ko xeex ba mu mat. Li ma moom ak li ma jox réew mi dinaa ko jox ba mu mat. Du parce que sama mag bi ma bokkal ndey ak baay dafay nekk ci gouvernement bi ma taxaw naan non damay du ma defee. Ah, moom loolu la ko Yàlla jagleel, moom loolu la ko Yàlla jagleel, moom mu bokk ci gouvernement bi, loolu la ko Yàlla jagleel. Mais man li ma gëm mooy sama peuple, li ma gëm mooy sama réew, loolu laa gëm. Du ma xool sama intérêt mag ba di lor peuple, non non non, parce que sama mag dafa nekk ci gouvernement bi, non damay toog parce que moom intérêt wala peut-être non dina ma defal lii. Non, intérêt peuple bi ma gënal, intérêt peuple bi moo ma gënal. Sama peuple développé, sama peuple jëm kanam moo ma gënal fuuf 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 fuuf. Su boobaa lépp neex. Mais nañu arrêté naafeq bi ñuy wax, taxaw naan la bul xeexal sa réew wala bul def lii, dañ lay tëj, dañ lay ragal, parce que le gars il a prôné, dafa ñëw napp sénégalais yëpp ba ñu ne ok, ku fi wax ñu tëj la, ku fi wax ñu jàpp la, ba ku ne di ragal di wax wala di ragal di génne ci yow, wala même lu la yoon may sax, lu la loi bi may, da nga koy ragal a def. Lu la yoon may da nga koy ragal a def quoi yow, te yoon may la nga résister, te on va le faire. Beneen bu ñu topp ma ñëw ci mooy nañu libérer sans condition Guy Marius Sagna, nañu libérer sans condition Assane Diouf, nañu libérer sans condition tous les détenus politiques, nañ leen libérer sans condition, nañu libérer Clédor Sène sans condition, ak ñeneen ak ñoo xamante ni sax duñu ay détenus politiques, ñoo xamante ni dañ leen tëj te yoon defagul ci ñoom liggéey bu ñu war a def, nañ leen libérer ñoom ñëpp, muy détenu politique yi ak détenu yi nga xamante ni dañ leen tëj te atteeguñu leen, te ñoom kenn xamagul sax seen dossier fu mu féetee. Yoon dafa war a am ci réew mi, loolu lañ soxla.
Atte leen, prison yi fees na dell, atte leen nit ñi te jox leen seen wàccuwaay, ñu dem seen yoon. Mais on demande et on le demande, ñaanuñu sax, ñaanuñu, dañ koy exiger ngeen bàyyi Guy Marius Sagna mu ñibbi, ngeen bàyyi Assane Diouf mu ñibbi, ngeen bàyyi Clédor Sène mu ñibbi ak tous les membres de Pastef yi ñu jàpp, ngeen bàyyi ñu ñibbi. Xaw ma ngeen wax ma ko, ngeen bu fekkee yéen a ngi ci am ngeen ci information. Ndongo, dama dégg ni Ndongo, sama confrère boobu noonu may gis muy def ay live, ni dañ ko jàpp. Kooku deful lu dul bëgg réewam, di défendre réewam, lépp mu teg ko ci déontologie, teg ko ci respect. Y a pas de demi-mesure. Qu'on libère Ndongo. Du ay xupaate moo tax ñuy daw, du ay nappaate moo tax ñuy daw. Non, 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 ñun ay góor yàlla lañ. Suñu bàyyi dañoo jur def doon ñu góor, ñu xarafal ñu, jongal ñu, tuddee ñu góor, tuddee ma Seydina Muhammad. Kon du ñu ragal. Loolu nag mooy le combat continue, la résistance continue. Mooy lan? Libérer nos détenus politiques. Encore ma cité waat ko, muy Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène ak tous les membres de Pastef. Ndongo dañ ko libéré. Nañu atte tamit ñi nga xamante ne dañ leen tëjul ci yoon, ñu atte leen te bàyyi leen ñu ñibbi bu ñu deful dara. Maa ngi dégg ñu naan ay non Sénégal, man Sénégal fii laa nekk, maa ngi fii Sénégal, dawuma, làqatuwuma, mais li ma moom, sama droit li ma may, dama koy def. Sa waay, su may dawal sama oto, yor sama permis, sama oto am assurance, am visite technique, waaye man damaa ragal policier bu ma arrêté? Ragaluma policier bu ma arrêté. Kon su ma waree kaas samay droit, damay dox ci tali bi, dox génn dem sama yoon, kenn du ma empêché fu ma war a dugg. Oui, merci Omar Loum. Mais et les manifestants, xel nag day fatu des fois. Nañu bàyyi bépp manifestant bu ñu jàpp, nañu bàyyi bépp manifestant moom détenu politique rek, parce que politique lañ leen jàppee, du dara. Dañ doon xeexal seen réew, cause dañ doon xeexal seen réew, ba tey ñu teg leen, ñu jaay leen doole. Bépp manifestant bu ñu jàpp, nañ ko bàyyi mu dem, kenn ñaanu ko, dañ koy exiger. Parce que ay noble lañu. Merci Ababacar Lo. Yàlla rëbb na góor gu ragal, góor gu ragal. Ah non, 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 la mooy ragal? Dee bi benn yoon la. Tey nga manifester da ngay dee, nga ñàkk manifester da ngay dee, nga tëdd nelaw da ngay dee, nga liggéey da ngay dee, nga bañ a liggéey da ngay dee, ak ci loo mën di nekk da ngay dee. Fu la dee fekk nag da ngay dee. Mais yàlla nañu yàlla suturaal ci cause bi ñuy bi yàlla di ñu fekk, yàlla ñu fekk ci gëm suñu bopp. Te loolu du dañ, loolu du dañ. Duñu bàyyi di gëm suñu bopp, dinañ continuer di gëm suñu réew, dinañ continuer di gëm suñu Sénégal, di continuer di gëm suñu askan. Loolu mooy li war, mooy moo ñu war, moom la ñu moom, dinañ ko continuer di ko def, incha allahu rabbi. Yàlla ñu yàlla may talak fekkee ak gëm-gëm. Mais la résistance va continuer. Soxlawuñu mburoog soow, mburoog soow pour dundal sa bopp soxlawuñu ko. Ñu lu ñu soxla mooy Sénégal benn nen la, nañu ko mayonnaise. Sénégal benn nen la, bu ko kenn baxal. Sénégal benn nen la, nañ ko mayonnaise, ku ci nekk capp sa capp li nga moom. Looloy wax bi. Mais duñu toog di déglu naaféq yi nga xamante ni dara gëmuñu lu dul seen poche. Ñi fi siiw, ñi nga xamante ni tey ay artistes lañu wala ay yeneen lañu, toog de cell jàpp seen njàmbur, te peut-être lu ñu doon peuple sénégalais bi moo leen ko def.
Sa waay, gëm leen seen bopp. Man du ma fi toog di attardé wu sax si yéen, comme ni gars yi di def naan diw moo wax lii, diw moo def lee. Man je ne m'attarde pas à des médiocrités, je ne m'attarde pas à des médiocrités, parce que ay médiocre rek, médiocre mooy toog di seetaan réewam di daanu, wala médiocre mooy toog réewam di xeex moom mu lay saaga. Je ne m'attarde pas à des médiocrités. Man je m'attarde ci li ma gëm, dem sama yoon. Ci li ma gëm mooy lan? Mooy Sénégal, mooy xeexal ko. Te encore fi may terminer mooy que justice soit faite ci ñan ñi nga xamante ni ay hommes de tenue lañ dóor ay sox ay balu ba réel, et justice dina leer de. Sa waay, muy tey muy suba. Non, gis nga ni ngeen waxee ni da ngeen di traquer booy doon manifester, di leen jëli. Sama waa ji, yéen ñi dóor bal réel ci xale yi, ci seen doomu nawle yi fi dëkk, seen citoyen, ah non, vous allez le payer cher. Wallaay di ngeen ko fay, muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, di ngeen ko fay. Ñun ñëpp di ngeen ko fay. Dàgg naa ko wax, policier duñu ay noon, ay citoyen ngeen woon lambda avant ngeen di nekk takk der, avant ngeen di sol tenue, ay citoyen ngeen woon comme ñun, ngeen doog a sol tenue. Kon nit war na am conscience. Boo leen nekkee homme de tenue, war ngeen am conscience ni di jël barreel di ko dóor ci kaw askan, ci koo xamante ni cause bu noble li mu lay xeexal sax, yow mi ci nga bokk, yow mi ci nga bokk. Suba bu Sénégal neexee, takk der yëppay, ñëppay am jàmm. Suba bu Sénégal neexee, policier yëppay am jàmm. Suba bu Sénégal neexee, ñëppay dund nice. Ñaan nañ Yàlla gis Sénégal boo xamante ne dañuy yokk seeni salaire. Ñaan nañ Yàlla gis policier bi dawal 4x4. Ñaan nañ Yàlla gis Sénégal boo xamante ni chômeur bi sax dafay am as tuut bu muy fayeeku. Ñaan nañ Yàlla gis Sénégal boo xamante ni politicien bi du sàccati sénégalais yi. Ñaan nañ Yàlla gis politicien boo xamante ni oto bu ndaw lay dawal, comme le prône Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee. Jeunesse bi, li ñu ko toppee du dara lu dul gëm boppam, bëgg réewam, de di wax li sénégalais yi soxla kese. Loolu dong lay prôné, loolu la ko jeunesse bu bëri toppee. Mais Barthélémy Dias tey, bu ko nit ñi ñu bëri amee jàmm ci moom, wala am kóolute ci moom, wala am gëm-gëm ci moom, c'est parce que nit ki la boo xamante ni il est constant, dëggu, lépp lu muy wax da koy teg ci yoon. Barthélémy Dias musul wax ba ñu ne acam lii mu waxoon du am, amul, du dëgg. Lépp lu mu wax gis nañ ko. Donc genre politicien yooyu lañ soxla ci suñu réew, ñiy wax dëgg, di jël alalu réew mi di ko joxaat réew mi, jël alalu réew mi laa wax, di ko joxaat réew mi. Quand on dit Barthélémy Dias est social, mais il est social à cause de quoi? Barthélémy Dias, il est social parce que dañ ko dénk alalu askan bi, dañ ko dénk alalu commune am, mu jaar alal boobu di ko delloowaat ci commune bi. Mais loolu tax ñu naan dafa social, ah, parce que Barthélémy Dias kese ngay gis benn maire buy joxe ay subvention ci ay juma 1 million, église bi 1 million chaque année, ASC yi 1 million. Barthélémy Dias kese moo koy def. Barthélémy Dias kese mooy joxe ay aide Pâques wala ay aide Tabaski, aide Korité, 50 000 jëm kaw, wala ay xar. Yeneen maire yi nga fiy gis yëpp, aide yi ay 25 000, 20 000. Il est social à cause de quoi? Parce que li ko askan bi dénk, daf koy delloowaat askan bi. Loolu tout court, loolu kese la, c'est simple. Li ko askan bi jox, budget bi ko askan bi jox lay jaar joxaat ko askan bi. Gis nañ ko sax ci Covid 19 bi, Barthélémy Dias, il est resté 6 mois sans fayeeku salaire. 6 mois, Barthélémy Dias 6 mois la toog fayeekul salaire. Dafa jël salaire am dugal ko ci fond bi pour dimbali doomu aadama yi. 6 mois laa wax la toog. Il faut que nag ñuy fàttali gars yi suñu yenn politiciens yi li ñuy def ci lu baax. 6 mois la toog fayeekuwul, amul salaire. Barthélémy Dias, papaam mu ngi ci gouvernement bi, daf ko fa teg ñukk dem yoonam.
Dégg jour bi maa ngi gis ku taxaw di wax naan: "Non, moytu leen Barthélémy Dias, dafa nekk ci gouvernement bi, papaam dafa nekk ci gouvernement bi, mu nekk ci, moytu leen." Mais où est la démocratie? Loolu la ñuy woote ci démocratie, loolu la ñuy woote ci démocratie. Man sama kër am na ñoo xam ne kii la ñuy votel, kii lay votel, kii lay votel. Man sama papa, man ak sama papa bokkuñu ku ñuy votel. Man consigne de vote dafa jeex. Nit ki yaay gisal sa bopp nii ne kii doy na ma, ma dem votel ko. Sama papa du ma wax mukk dama votel kii, ma dem votel ko. Non, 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 ci àdduna. Sama baay bi ma jur du ma ne dama votel kii, ma dem votel ko. Consigne de vote amatul. Sama sëriñ du ma ne dama votel ma, votelal kii, ma votel ko. Non, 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 man maay xool asama en âme et conscience ki ma war a votel, ma dem votel ko. Donc genre politicien yooyu lañu soxla, genre politicien yooyu lañ soxla. Te ñaar lañ fi gis fu mu toll nii, dañuy wax ne dëgg, ñaar ba ñett. Muy Barthélémy Dias la ñu gis mu koy prôné, Ousmane Sonko la ñu gis mu koy doxal, ah, ak ñi si topp mooy peut-être Thierno Bocoum, ñu gis ko mu koy doxal, nekk jeune te nekk ay jeune nag di gàcce ngaalaamal. Monsieur Guirassy, gis nañ xeex bi nu mu ci taxawee. Cheikh Bamba Dièye, gis nañ xeex bi nu mu ci taxawee. Te bu leen neexoon ñoom, bu leen neexoon ñu dem rallier ko comme ni seen morom yi def. Bu leen neexoon ñu dem jaay seen ngor comme ni seen morom yi def, dem lekk, dem nekk ay ministre wala nekk ay député gouvernement bi. Mais defuñu ko, ñuy toog di xeexal seen réew. Gis nga ñi gore, ñi ngi gore ba tey. Gaa politiciens yi, ñi ci ëpp yàq nañu deru politiciens yi, parce que ci sàcc lañ dëkk, ci fen lañ dëkk, ci noot askan bi lañ dëkk, ci luubal lañ dëkk. Mais nag ñi gore, ñi ngi gore ba tey. Peut-être dafa am as tuut ñi gore, mais nañ léegi nag nañ seppi nag ñooñu ñëpp, parce que lu bon, lu bon bu ko ñëpp defee sax taxul mu baax. Lu bon moom, bu ko ñëpp defee sax taxul mu baax. Waaw, lu bon bu Sénégal bi yëpp àndandoo woon di def lu bon, taxul Yàlla daganal ko. Kon nag am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir te dëggu te gëm seen bopp. Kon nag nañu seppi ñi fi nekk te sànni leen ca mbalit ba. Li ko waa ji waxee woon, ñii jox nañ, dund nañu 60 ans, jox seen bopp 60 ans ci politique, lekk alalu askan bi. Li leen dese nag mooy dem jox Yàlla li ñu moom. Voilà. Donc sama gars yi, loolu la di leen wax ni la résistance continue. Comme l'a dit tout à l'heure Ousmane Sonko, ni ma ko déggee mu wax ko, woowul kenn ci yàq, woowul kenn ci violence, mais hahaha, sama waa yi dinañ rassembler wu de, dinañ wanewu nag ñun ñooy peuple bi, ñun ñooy wan, dinañ wanewu ñun ñooy Sénégal. Te loolu nappaate duñu ko tax, duñu tax ñu ragal. Non, dinañ wan ni ñun ñooy Sénégal. Ku ci nekk sa cër bi la Sénégalais bi la loi bi jox, dañ ko def. Man la résistance, non, dinaa résister ba mu mat. Ah non, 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 damay résister ba mu mat. Donc sama gars yi, comme ni ñu ko waxee, li may tëjee rek lenn la, mooy libérer nos détenus politiques: Assane Diouf, Guy Marius Sagna, Ndongo bi nga xamante ni mu ngi fii ci OSR Monde doon def ay live, bokk ci Pastef, nañ ko libérer, ak tous les détenus politiques bokk ci Pastef. Clédor Sène, nañ ko libérer, et tous les manifestants. Sama mbokk bi moom ko fàttali, dama ko ndeysaan, sama xel a fàttali woon, muy Omar Loum. Ñu ngi wax ni nañu libérer tous les détenus politiques et tous les manifestants yi nga xam ne dañu xeexal cause ci seen réew, dañ leen bàyyi ñu ñibbi, parce que sawaay nguur day jeex. Barthélémy Dias wax na leen ko de, ministre amul immunité parlementaire de. Wallahi, ku ci deful lu la war, bu subaa dinañ la teg fii la war. Ku ci deful li la war, bu subaa dinañ la teg li la war. Te loolu leble rek ngay fayee ko, incha Allah. Nit ki moom, li la leble rek ngay fayee ko. Ñun soxlawuñu mburu, mburoog soow. Waaw, ñun sax ñun ay gene la ñu yàpp la ñuy lekk. Soxlawuñu mburoog soow. Mburoog soow boo ko naanee mu seey, après nga xiifaat. Ñun yàpp lañ soxla, ñu bëgg a lekk ba suur, bëgg a lekk ba suur, naan ba géex, loolu lañ soxla. Waaw, naan ba loolu la ñu soxla. Donc maa ngi leen di bëggee. Donc loolu la woon, te di wax ni tamit, incha Allah, peut-être yéen a ngi koy gis fu ñu war a, lu ñu war a marche dinañ ko marche, fu ñu war a dajee dinañ ko def, lu ñu yoon may dinañ ko jël.
Incha Allah rabi, lu ñu suñu dëkk may dinañ ko jël. Loolu dafa leer. Élément Bart la, maa leen di bëggee. Joanna Kundul Kan, maa ngi lay jaar bu wér a wér a wér, maa ngi lay gis, yaa ngi may bàyyi xel bu baax, ak képp ku may bàyyi xel ñi fi nekk. Mati Fall, maa ngi lay bëggee bu wér. Liberté rek bu mu jaam bi dafa jeex. Yéen ñëpp, Cheikhouna Sey, maa ngi lay bëggee, yow mi doog a yegg si. Ababacar Lo, Modou Galsen, maa ngi leen di bëggee. Mohamed Diatta, waaw. Joanna Kundul, jaajëf jaajëf waay. Mamadou Diop, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Mohamed Diatta, maa ngi leen di jaar bu wér. Omar Loum, yow tamit maa ngi lay tuddaat, maa ngi lay bëggee bu wér a wér a wér. Willy Diouf, ah ok, yow moom da nga may sànni xeer quoi. Waaw, nga ni ma ah yow saay bàyyil bàkkaar, bàkkaar baaxul, bàkkaar baaxul. Abdou, maa ngi lay jaar. Ababacar Lo, maa ngi leen di jaar yéen ñëpp, maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen wax ni la résistance continue. Sabine Mendy, Pape Alioune, ñun ñëpp, Figo Ndaw, wax dëgg Yàlla, parce que bi ñu nekkee ci combat bi ba tey yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Ah, xaw ma ndax yéen a ngi fii wala yéen a ngi bitim réew, yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Lu si Mingu, Awa Ndiaye, ah Gora Laay, Bamba Piccolo, parce que xeex moom nee nañ xeex moom du ci doole kese, mais ci xel la ak ci doo ko mën a defee, yaa ngi koy xeexee. Ah, Ba Power, MC Queen, maa ngi lay bëggee. Bamba fépp, Talibé Tra, maa ngi lay bëggee. Bokar Cissé, ah yéen ñëpp. Ba Bars Sach, maa ngi lay bëggee. Abbas Diallo, Lucie Mingu, waaw, Modou Galsen, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax. Mënuma lim ñëpp, xam nga rek, jaajëfe leen, parce que tamit am ngeen lu leen metti, bëgg ngeen seen réew, ah bëgg ngeen seen askan, moo tax tey ngeen di bàyyi xel yenn ñi, parce que ñun matuñ, matewuñu ko sax, duñu dara. Peut-être Yàlla daf ñu may rek ñu toog ni di def live nii, ngeen ñu seetaan, jël seen temps, mais du ëppuñu leen xel. Yéen ñu ñi ci ëpp xel ñooy toog fii di ñu seetaan, parce que yéen sax yéen a ñuy motali, yéen a ñuy motali bu baax. Waaw, yéen a ñuy motali quoi. Modou Galsen, waaw, Bouba Kande, jaajëf, maa ngi lay bëggee. Adama Ers, maa ngi lay bëggee bu baax. Yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen jaar, di leen wax ni la résistance continue. Sénégal la ñu am, suñu réew la ñu am, danañ ko defee comme ni mu ko waree. One love Sénégal, one love Africa, et que la résistance continue et qu'on libère encore. Moom laay jeexale, nañu libérer suñu détenu politique yi. Bira Diagne, maa ngi lay bëggee, yow sama doomu baay la, bàyyi nga détenu politique Guy, libéré Guy Marius Sagna, libéré Assane Diouf, libéré les manifestants, libéré Ndongo, libéré Clédor Sène. Sénégal jëm kanam. Te ngeen atte nag ñi nekk ci jeel bi tamit, ñi nga xam ne defuñu dara, bu ñu leen fàtte, bu ñu leen fàtte, ñoom ñëpp dañ leen atte. Bu ñu nekkee ci yoon, ñu bàyyi la ñu ñibbi. Bu ñu nekkul ci yoon, yoon def liggéeyam képp, te yoon nag dox si suñu réew. Jaajëf sama gars yi. Modou Bey, dégg naa la. One love Sénégal, one love Africa, jaajëf.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.